Fii ci arène nationale, dimanche 23 juillet 2023, il est 20h12 minutes à ma montre. Il est 21h 20h12 minutes à ma montre. Ici à l'arène nationale de Pikine, Jam Terry ngemb blanc, Ahmed Deme ngemb rouge. L'arbitre a sifflé. Coup de sifflet bi daw na. Coup de sifflet bi daw na. Merci Abdoulaye Diakhaté, le patron de Diender Production. Première journée bi saf na sap. Public bi ñëw na. Mu des ñaari jàmbaar yi ci biir géew bi. Ñaari jàmbaar yi ci biir géew bi. Tëggkat yaa ngi tëgg. Maa ngi dégg ajaratu nekk ndiku cundi woy. Ngi leewto. Oh, combat bi nar naa métti. Ngi leewto. Ngi leewto. Ngi leewto. Dara xewagul. Changement position am na. Jam Terry mu ngi jàkkaarloog cumukaayam. Jam Terry dafa bootoon cumukaayam, mais jàkkaarloo na ak cumukaayam. Allahu akbar, cey lamb. Wàcc na, sànni na ku, sànni na ku, sànni na ku, sànni na ku. Luy xew? Jege na ko. Ñu ngi damante ay baaraam, ñu ngi damante ay baaraam, ñu ngi ne tekk ci kaw. Ahmed Deme sànni na. Balancement de bras. Li ku cuuna ngi woy. Famille Pape Seck ñu ngi tëgg. Supporter yaa ngi seetaan. Jam Terry sànni na. Jam Terry sànni na. Jam Terry ngi sànni. Doorante nañu. Doorante nañu. Doorante nañu. Jàppoo am na. Bal na ko. Ahmed Deme bal na ko. Relance. Oh, Jam Terry daa diis. Jam Terry daa diis, Ahmed. Jam Terry jàppoo bi, attention. Da nga am ay cër yu gàtt, doo am ngemb. Munoo am ngemb. Munoo am ngemb. Cër yee gàtt, ndeysaan. Ndeysaan. 3 minutes de combat. Arbitre atel. Li day yàggal combat. Arbitre atel, li day yàggal combat, dara du fi xew. Ku nekk ngi nelaw ci sa mbagg morom. Arbitre atel, li dara du fi xew. Attention. Jam Terry daa bëgg jàpp, mais Ahmed Deme na ko xañ. Ahmed Deme moo gën a baax cër, cër yee gën a gudd. Ndeysaan, loxo bi mënul àgg, loxo gauche bi. Dugalaat na ko, ah, dugg na. Génnewaat na ko, déedéet. Attention. Ahmed Deme na ko xañ. Loxo gauche bi mënul dugg. Loxo gauche bi mënul jàpp. Ndeysaan, extérieur la ko bëgg a dugalee. Ay, Jam Terry. Jam Terry, arbitre day atte. Ay, dara du xew. Ahmed Deme, physiquement luy xew? Jam Terry ku jël avance am da ngay bëre. Ragalul dara. Day xeex di bëre.
Bi bëgguma ko ci combat bi. Sama xel day tey bu boobaa. Ndengeñante bu amee rek, sama xel day tey ci combat. Toujours fu muy mujjee du neex. Ku nekk day nelaw sa mbokk mbagg morom di récupérer waale. Te boo moytuwulee match nul lay nekk. Mais àggaguñu foofu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. 6 minutes de combat. Le lion et le gladiateur. Attention mu féete la suuf, Ahmed Deme. Ahmed Deme, attention mu féete la suuf. Loolu rek lay wër. Ahmed Deme, bu la Jam Teeri fa féete suuf ñu fari la. Ahmed Deme nee na da ngay dem. Attention mu féete la suuf. Ahmed Deme, Jam Teeri yàgg na. Jàppante bi neexuma ci combat, yàgg naa leen ko wax. Léegi 10 minutes yi mot. Waaw. Ahmed Deme nee nañu ndengeñ bee ko sonal. Parce que ndaama la. Day jël bopp bi teg ko ci say put. Bu ko tegee say put, da ngay am problème mu nooyi. Ahmed Deme warul nangu Jam Teeri féete ko suuf. 8 minutes de combat, dans 2 minutes arbitre day arrêté combat bi. Arbitre day attewaat. Ah, waaye yàgg naa si làmb de. Am na lu ma si xam de, sama gars yi. Ñoom ñaar ñëpp avertir na leen. Yàgg naa si làmb, am na lu ma si xam as tuut. Yàgg naa si làmb, am na lu ma si xam as tuut. Ndengeñante bëgguma ko si làmb. Li may ragal rek mooy combat mujjee nul bu ndengeñante amee. Ahmed Deme, il faut mu jéem a def action. Ahmed Deme, ni ngay bëree daanul Jam Teeri. Ahmed Deme, ni ngay bëree daanul Jam Teeri. Ahmed Deme, ni ngay bëree daanul Jam Teeri. Ahmed Deme, boo jëlul initiative munoo daan Jam Teeri. Ahmed Deme, jël nga avertissement. Ablaye Diakhaté ngoog ndeysaan. Le grand promoteur ngoog ndeysaan. Ndeysaan. Ablaye Diakhaté moo def lii tey. Ahmed ndeysaan, ñu ngi doorante. Daa naqaree bëreel kii di Ahmed, kii di Jam Teeri dafa naqaree bëreel, sama gaay yi. Kii gaynde la, du dellu ginnaaw. Oh, léegi am dara xew. Léegi dara xew. Yéen a ngi si Iba Kane TV. Door na ko. Door na ko. Ahmed Deme touché nañ ko. Touché nañ Ahmed Deme. Ñu doorante. Ahmed Deme, li moo la si mën a génne bagarre. Temps bi jeex na. Premier round, 1-1.
Du jeexee par avertissement, sama gars yi. Ahmed Deme, il faut nga jël initiative. Ahmed Deme, il faut nga jël ay initiative. Ahmed Deme, am nga taxawaay, am nga rallonge. Loolu moo mën a jeexal combat bi. Bagarre moo mën a jeexal combat bi. Ne ngay ñante bu fa amee sa avantage, combat bi day mujjee nul bu boobaa. Jam Tery mayu la dara, moom da lay fixé rek. Ana ku, ana ku, ana ku? Jam Tery dagaat na lewoto bi. Il est 20h28 minutes. Il est 20h28 minutes. Il est 20h28 minutes. Jam Tery ngoy fixé rek, Ahmed Deme di arrière. Jam Tery ngoy fixé, Ahmed Deme di arrière. Day génn saako yi. Waa doo jël avertissement? Woy, da ngay jël. Ahmed Deme, da ngay jël avertissement. Ahmed Deme, da ngay jël deuxième avertissement. Oh, Ahmed Deme jël na deuxième avertissement. Léegi tu es obligé nga bëre. Ahmed Deme. Ahmed Deme. Maa ngi nuyu Malick Sy borom ASECNA. Malick Sy, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu DG ASECNA, di nuyu waa ASECNA yëpp. Ndeysaan, Malick Sy borom xaru tabaski, Malick Sy borom ginaaru tam xarit yi, Malick Sy si jasneer yi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar. Ma leen di fàttali ni suba fii si arène nationale am na mise 10 millions. Waa plateforme ubbil xool bu Dora Gaye organisé ko, 10 millions, entrée libre et gratuite. Ndeysaan, mercredi Ouzin Production moo ñu fi andiwaat mercredi incha Allah. Mais suba lundi ma ak lundi mardi, tournoi de lutte traditionnelle mooy am mise 10 millions. Oh, Jam Tery ku ñeme bëre combat yi yàgg la.
Si làmb nag, sama gars yi, am na lu ma xam tuuti si làmb. Arbitre sifflé na, arbitre bi sifflé na. Gisuma dara xew fii, gisuma dara xew fii ci 3 minutes yi des. Gisuma dara xew fii ci 3 minutes yi des. Gisuma dara xew fii ci 3 minutes yi des. Ahmed Deme, li mu waroon def def ko mooy xeex ak waa ji. Ahmed Deme mooy li mu waroon def mooy taxaw xeex raag ak waa ji. Am nga relance, waroo arrière. Ahmed Deme, arrière du sa cër ci combat bi. Ahmed Deme, da nga war a dëggal sa bopp ci combat bi. Ahmed Deme, da nga war a dëggal sa bopp. Boo jëlee benn avertissement mooy gën nga ñàkk combat bi. Jël na coup gauche, jël na coup gauche. Ahmed Deme, nanguwuma nga arrière. Ahmed Deme, da nga war a dëggal sa bopp. Munoo jóge si digg géew bi ba génn si biir géew bi. Ahmed Deme, da nga war a dëggal sa bopp. Ahmed Deme, da nga ne woon tey la tey. Ah, oh, ndenge ñante. Arbitre day mujj àtte, arbitre bi day mujj àtte ndeysaan, arbitre bi day mujj àtte ndeysaan, arbitre bi day mujj àtte. Da ngay sonn rek, da ngay mujj àtte. Amul dara lu ñuy tànn ci suuf moo tax da ngay ñante ci kaw baaxul ci làmb. Day tëj làmb, day caabi làmb ji, day tëj làmb, sama gaay yi. Arbitre bi day àtte. On est à 2 minutes de la fin du temps réglementaire. Ahmed Deme deux avertissements, Diam Terry un seul avertissement. Ndeysaan, on est à une minute de la fin. On va vers une victoire de Diam Terry sur Ahmed Deme. Arbitre da ngay àtte, arbitre da ngay àtte, arbitre da ngay àtte. Sama gars yi, victoire bi dafa mel ni Kayar la jëm de. Non, jox na deuxième avertissement, troisième avertissement, deux avertissements pour Diam Terry. Refus de combattre. Combat bi une minute moo des ci sama montre, il est 20 heures 36 minutes. Combat bi ci nul la jëm. Combat bi ci victoire Diam Terry la jëm. Combat bi ci victoire Diam Terry la jëm. Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen. Trois avertissements pour Ahmed Deme, deux avertissements pour Diam Terry. Maa ngi xool arbitre bi yor montre bi, maa ngi xool arbitre bi yor montre bi, maa ngi xoolaale arbitre bi yor montre bi, chronomètre bi. Maa ngi xool arbitre bi yor chronomètre bi. Maa ngi se temps bi jeex na ci sama montre, temps bi jeex na ci sama montre. Mais ki yor chronomètre bi moom day arrêté parfois combat bi, da koy arrêté yenn temps additionnel yi da koy arrêté. Jël ragal naa du am victoire par avertissement laa fi gis. Combat bi léegi mu jeex, combat bi léegi mu jeex, combat bi léegi mu jeex. Ahmed Deme moo jëlul initiative ci combat bi. Temps bi jeex na, temps bi jeex na. Diam Terry de mooy jël victoire bi.
Jam Terry mooy jël victoire bi si Ahmed Deme. Jam Terry mooy jël victoire bi si Ahmed Deme woy. Jam Terry moo koy jël si Ahmed Deme.